Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ni am na ak juyoo gu am lenn ci Baay Faal yi ak ñenn ci ñi nekk marché Ocass. Li nga xam ne moom lañ ciy joxe sunu xalaat rek mooy lépp njabootu Sëñ Tuubaa la. Buñ tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy sunu baay, mooy sunu maam, mooy sunu sëriñ, moom la ñu Yàlla booleel, muy ku bari yërmande nag ci ñun. Ndax duñ xool tey rek, dañuy xool fi ñu jaar ak moom. Waxtu wu sunu bët xonqee, moom la ñuy gis mu taxawuñu, defal ñu ci fànn yépp nag. Ku ko xamit xam ne nit ku bari yërmande la ci jullit yépp nag. Fépp fu mu dégg musiba, def na fa alal akub soññee, ak fu mu mën a doon nag, ak réew mu mën a doon, donte bitim réew la. Kooku kon su joxee ndigalul mbir, menn mbir, ak lu mbir ma metti metti, ñun ñëpp nañ xam ne defar rek la ci jublu. Waaye bu sañoon kenn ku ci nekk li ngay xëy di am, mu xëy da koy ful, waaye du mukk wut lu koy gàllankoor. Loolu ñun ñëpp maasa nañ xam ko. Buñ jëlee ñim jël liggéey bi teg ko ci seen loxo, muy Baay Faal it, njëkk mu leen di jox ndigal it, yaakaaruma ne gis nañ leen ci marché bi ñuy def naka sudul noonu. Ñoom it du liggéey marché bi rek la leen sëñ bi mas a jox. Yàgg na di leen jox ay mbir ñuy setal dëkk bi, di ko lay, di tëj seeni barab, yor seenu njaboot it bàyyi ko fa, di dagg seen ay yitte, ñëw di ko joxe seen kem kattan. Moo xam armeel yi la, moo xam dagg garab la, moo xam bale dëkk bi la, moo xam tabax nangam la, moo xam lu mu mën a doon, ci seeni loxo lañ ko daan teg, ñu di ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. Bu dee taalibe yi tamit ay jàmbaar lañ, ndax ñoom it ay ndaw lañ di liggéey, di rang, di joxe addiya ci sëriñ si ak fu ñu ko mën a dégg, ngir rek jaayante seenu taalibe. Kon ñooñu waxtaan rek lañ war a seq. Bari na ay communication yoo xam ne nag mu ngi ciy génn, jàpp ma ne am na lu muy defar bu yàqut. Lépp pour man war nañ ko mën a waxtaanee. Ndigal caabi la, bu ëppee du dugg, bu yéesee du dugg, du tijji, du am njariñ. Yaakaar naa ak lu metti metti metti, bu naree ëppi loxo, bis bu sëñ bi yëgee li mu war a yëg, dana wax li mu war a wax. Te taalibe yi, bu sëñ bi waxee li mu war a wax, yaakaaruma ne kenn dana ci teg baat. Lépp rek nañ xool suñ diggante ak Sëñ Tuubaa, nañ xool suñ diggante ak jëmmi Sëñ Tuubaa ji ak jëmmi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii fi nekkal Sëñ Tuubaa, di ko bëri yërmande. Lépp nag ci waxtaan lay mujj, ak lu mu metti metti, comme niñ koy waxee rek, li sëriñ bi bëgg, insha Allahu loolu dana am. Nañ ko defee ni ko sëriñ bi santaane rek, ci yërmande. Waaye ñu xam ne tamit Baay Faal yi nekkuñu ay nit yoo xam ne dañuy ñëw rek fekk la nga toog ñu ne la jógal wala nangam sangam. Nañ koy defee nag, ndax noonu la ko sëñ bi santaane wala santaane, loolu xaw ma ci dara, ndax gisuma nuñ koy defee, fekkewu ma ko, gisuma place. Li ma mën a saytu daal mooy ndigal li sëñ bee ko joxe, ñoom la ko jox, ndax ñu ngi koy defee nañ na leen ko sëñ bi sante, loolu xaw ma ci dara. Taalibe yi ndax ñu ngi ci seen dëgg, xaw ma ci dara, ku ne ci dëgg ak ku newul ci dëgg. Li ma xam daal, sëriñ bi ku bari yërmande la, te ku bëgg suñu réussir la, ku bëgg suñu jàmm la. Baay Faal it looloo tax sëriñ bi teg ko ci seen loxo, ndax niñ leen ko joxee na nga ko ñuy defee, loolu xaw ma ci dara. Waaye am na ci communication yoo xamante ne nii war nañ ko gën a mën a bàyyi war xel, rawatina ñin ñu ne ci réseaux sociaux yi di def ay vidéo, di wax nit ñi di leen dégg, nga xam ne li ñuy wax lépp daanaka lu yee fitna la. Loolu gënut. Fitna kenn du ko yee. Njaboot gi njabootu Sëñ Tuubaa lañ, ñëpp ak njabootu Sëñ Tuubaa lañ. Lépp mën nañ koo waxtaanee, jaar ko fi ñu ko war a jaar ba liñ bëgg lépp am, te yàgg yàgg ci waxtaan lay mujj. Xeex du fi defar dara, ndax Yàlla tere buñ fi rayoon benn taalibe wala ñu ray fi benn Baay Faal, njaboot gi njabootu Sëñ Tuubaa la, ñun doogu ñooy perte. Kuñ fi gaañit, ñun doogu ñooy perte. Kon lépp nañ ko teg fiñ ko war a teg, waxtaanee ko nuñ ko war a waxtaanee. Ñun ñii ne ci réseaux sociaux yi tamit di def ay vidéo, ñu xool li ñuy wax bu baax a baax a baax, ndax ñeena ca marché ba ñu du leen fay jëlee, ak donte ku ci def naka sudul noonu du ab jàmbur, ab taalibe la. Bu wàccee aw yoon, nañ waxtaan ak moom, xamal ko ne ko kat da ngaa wàcce aw yoon. Waaye nag di def ay vidéo naan dinañ fi rey ab Baay Faal wala ñu rey fi nangam, dinañ def nangam, loolu gënul. Te loolu Sëñ Muntaxa santaanewu ko, te loolu Sëñ Muntaxa bëggu ko, waxu ko. Ci am di xadim yi tamit naka noonu. Nañ dellu siwaat kon te bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Ñu nit taalibe yi nañ gën a bàyyi xel Cheikh Mouhamadul Muntaxa, parce que yii nii wax dëgg Yàlla gënut. Sëñ bi joxe ndigal ñi di nit ñi di ci coow, di ci xuloo ak di ci xeex, loolu du sakk ci ñun, du sakk ci benn taalibe. Sëñ Muntaxa ku bari yërmande la, ku baax la, ku bëgg lu baax la, ku ñu bëggal lu baax la.
Niñ koy defee rek nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, te lépp ñu teg ko ci waxtaan. Te ñi ciy def ay vidéo di waxit di yéegal mbir mi di ci wax naka su dul noonu, nañ bàyyi xel ne njaboot gi yëpp benn la te njabootu Sëñ Tuubaa lañ. Kuñ fi gaañit Sëñ Tuubaa ci ak njabootam lay tollaat, njabootu Cheikh Mouhamadou Mountakha lay tollaat. Kon nañ ci waxtaan, teg lépp ci yërmande, lépp dina jaar yoon incha allah.
Dama ne xeex indi wunu fi, jàppante indi wunu fi, sëriñ bi moo nu fi yebal si. Ndax dafa am lu fi xew si suba, ay Baay Faal dañu fee ñëw, ñoo xam ne sëriñ bee leen yebal digal leen. Kero ba nu noppee ba sëriñ bi di nu yewi, sëriñ bi daa wax ni Seex Moodu Muntaxa dafa wax ni digal naa leen waxtu wu ne na ngeen di jaar marché di fàttali ña nga xam ne ñoom ñan jëli woon foofee sa tëli ba, ngeen di fàttali digal li, wax ne sëriñ bi daa bëgg nu sàmmal ko tëli bi ak trottoir bi ba kenn du fi teg taabal, kenn du fi def ab cantine, kenn du fi def am mbaar. Loolu rek mooy bëgguk sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne mi ngi sàkku ñëpp dem si ginnaaw barrière yi, ndax tëli bii bu dul sax li nu mën a xam nun doomi aadama di ay taalibe kese, ndigal moom fu mu fekk xalaat da koy randal teg ko fële. Si nun ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg Sëriñ Touba, yaakaar ko ne ko jébbal na suñu bopp àddina ak àllaaxira. Sëriñ bi li mu nu digal yomb na, mooy nañ bàyyi tëli bi, nañ bàyyi territoire bi. Loolu la nu sëriñ bi digal. Mu digal njabootu Seera Faal gi ne leen bis bu ne na ngeen fay jaar, ndax nit moo baaxoo fàtte. Léegi-léegi kenn ñëw rek gisul wala gëñ naa gis ku ko soññ, mu teg fi taabal wala mu teg fi ab sees wala mu teg fi dara. Loolee nag li muy ndaw ndaw ndaw, sëñ bi da koy bañ, ndax képp ku ko def, boo ko defee tey ñu bàyyi la sa, boo lëggee sa morom dina ko def, boo lëggee sa morom dina ko defaat, te bu yàggee li sëriñ bi bëggoon loola dañ koy dindi ba mu set wicc. Sëriñ bi wax ne bis bu ne njabootuk Seera Faal gi dinañ fi ñëw, muy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn di leen sàmm la war may Tuubaa. Ñëwuñu fi ngir xeex ak yéen, ñëwuñu fi ngir jàppanteeg yéen, ñëwuñu fi ngir jàmmarloo ak yéen. Dañu fee ñëw ngir fàttalente ak yéen, ngir soññente ak yéen ndigal lii nu sëriñ bi jox ñu bañ koo fàtte, mooy bu ñu tegati dara si kaw télé bi ak trottoir. Loolu rek leen fi indi, waaye xeex indiwu leen fi. Bu nu fi ñëwee nag, ñëwaat fi, ñëwaat fi, soññee, soññee, soññeewaat, mooy waral ñi nga xam ne danoo fetteerlu, ndax xam nañ ndigal li, dégg nañ ko, waaye danoo fetteerlu. Loolaa waral ñuy jël seeni taabal ya nga xam ne ñoom la ñu teg di ko teg ci oto yi di ko yóbbu sa Baay Faal. Waaye moo ne de kun fi jël sa taabal wala sa bagage, boo fa ñëwee dañ laa yedd rek, laabiire la, yëkkatiwaat la nga lañ jëloon ci yow teg ko ci sa loxo. Dem nañ bay soññ ña nga xam ne lañ jël ci ñoom luy gaaw yàqu la, ñu naan ñu leen di seet di leen wër naan leen liñ jël, li ngeen liñ jël si yéen, gaaw leen ñëw jël si ko balaa yàqu. Kon sëriñ bi digalunu nu yàqal kenn dara, ndax sëriñ bi bëgg ko. Sëriñ bi bëggul nu lor kenn, sëriñ bi bëggul nu gaañ kenn, waaye sëñ bi bëgg na lii munu digal nu jëfe ko. Sëñ Amdi Xadi bëgg na lii sëñ Muntaxa bëgg nu def ko, ndax moo ko wax ni ko lu sëñ Tuubaa bëgg day am. Te loolu sëriñ Amdi Xadi wax, pas-pas boobu bii yaakaar naa nun murit yëpp ci pas-pas boobu lañ war a nekk. Ndax kenn ku ne si nun bu dee am murit nga, da ngaa sukk jébbalu ne sab sëriñ jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Nun ñëpp murit baatum ndigal képp nu tënk. Bu du woon baatum ndigal duñ doon ay murit, waaye nun ñëpp ay murit lañu. Ku siy dund tey jii ba faatu yaakaaroo lenn lenn lu dul sëriñ Tuubaa sa ginnaaw bakkan. Kon nag gannaaw amuñu dara lu ñu doyloo lu dul sëñ Tuubaa, bu nu sëñ Tuubaa digalee te ndigal li jafewut, bu jafe woon sax dañ ko war a jëfe, waaye ndigal lu yomb la, lu dàpp ni yaakaar naa dañ ko war a jëfe si bànneex, defal ko sëriñ Tuubaa ngir bu fi jaaree xolam sedd. Ndax sëriñ bi kat ba nu defaree corniche bi ba mu set, daa bàyyi ba suuf sedd mu dugg si oto boo xam ni kenn xàmmiwu ko, jaar ko wër ko ba mu set. Ndax liggéey bu mu nu mas a liggéeyloo, bu àggee wër na ko ba seet ba xam nit ñañ fa jële woon dënku nañ si la lam digle woon wala déet. Mu wér leen ni fii sëriñ bi dana fi jaar bëccëg, ngeen gis ko wala ngeen xàmmi ko wala ngeen bañ ko xàmmi, ndax moo ko yilif, moo doon liggéeylu te dana fi jaar seet lam doon liggéeylu. Waaye bu fi jaaree liñ fi dindee muy ay cantine ak taabal, mu fekkaat ko fi, loolu gàcceeg murid la. Te nun ñëpp ay murid lañ. Yéen ñii nga xam ne ay ndaw ngeen, ay góor ak jigéen, ak ñi nga xam ne ay mukallaf lañ, nu toll si ne ay ambulant lañ, ndax amagun doole place, nanu xam ne ñàkkunu dara. Ba nu amee jommi jóg di liggéey lañ xam ne ñàkkuñu dara. Wërsëg nag des koy sabablu, waaye Yàllaa koy joxe. Tibb seex sabablu la, yaay Yàllaay reggal. Bari na ñoo xam ne la ñuy dunde, buñ la ko joxoon tey doo ko dugal sa gémmiñ, wala boo ko si dugalee wére di mbaa nga faatu. Te buñ seetee seenu njaboot ñoo la gën a wér fop. Naan tàng naan sabab lu la Yàllaay mandal, tibb seex sabab lu la Yàllaay reggal.
Xam nga nun luy sunu ndam mooy li sëñ Tuubaa bëgg mu am. Xam nga li araam si nun murit mooy sëriñ bi digle ñu ne duñ ko def. Wala ñu wut ñu lànkale duñu ko def. Mën na noo matadi nag, ndax matadi si la du suñ borom bind. Te ku matadi faw muy def jëfi matadi. Waaye yàllante nga am ku jegeeg yow koo xamante ni kii waxtu woo rëccilee mu delloo si la si kaw yoon bi. Kon nanu xam ne ñun sëñ Tuubaa la ñu yaakaar, moom la ñu gëm, moom la ñu topp addina ak alaxira. Waaye sëñ bi lii mu nu digal ci bërëbam bii nga xam ne à 0 mètre de la mosquée, fii nga xam ne bu ñu doon wër sëñ Tuubaa fa la ñuy dox fekk ko fa. Fii nga xam ne diggante bii nga xam ne matu sax 300 mètres diggam ak fii nga xam ne fi la ku baax ki buñ ko doon wër fa lañ koy fekk. Sëriñ bi digle lim du digal yomb lool, nañ bàyyi télé bi te dem si ginnaaw barrière. Ñu ne doon ko def. Ñu ñëw di nu soññi, nu jël, ñu ñëw di nu soññi, ñu am ñuy rebelle wu. Waaye manifestation mës am Touba. Cheikh Modou Moussa Mbacké ba si Cheikh Modou Mountakha, fàttaliku leen ñu ko fekkiwul nag, nañ laaj seeni wajur ak seeni maam. Sa Cheikh Modou Moussa Mbacké ba muy fondement jumaa ji, booba crise moo am, booba crise mondiale moo am. Sunu maam yi taxaw tem muy laaj 28 ñu di ko ko jox. Sunu maam yi dem carrière di gas di yenu xeer yi di ko indi fii. Sëñ Tuubaa ne woon ko jumaa ji bu ngeen sàgganee ba taxawalu leen ko, sunu borom dana wàcce yeneen mbindeef ñu taxawal ko. Moo xam bu ko malaaka yi mënta taxawal, jinne yi dana ñëw. Bu ko jinne yi mënut, sunu borom dina sàkk ay mbindeef ñu taxawal ko, ndax du lu mën a ñàkk. Waaw, sëñ Tuubaa tëdd fii, addina bépp di ñëw di ko wut ci fii. Ñu nekk à 200 mètres sëñ Tuubaa, marché Ocass bii nekk fi. Ñun ñi fi nekk, ñi fi ëpp di ay murit, yaakaar sëñ Tuubaa, yaroo si keppaaru doomi sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa gi. Donte rax nañ ñu nag fii mu ne, ndax bari na ñu fi ñëw ñoo xam ne wutum koom dong nga leen fi indi, waaye luñ fi am duñ ko jaay sax, duñ ko jënd sax luy jariñ dëkk bi, dañ koy denc, bu ñu ñibbee seeni dëkk fa lañ koy jariñoo ji. Ñooñee bu ñu ñëwee bëgg a imposé wu li sëriñ bi bëgg, ñu ne du lànk nañ du fi am. Yéen ñi murit war ngeen a taxaw ne ñu ne ñoo lànk li fi sëñ bëgg rek kay am. Loolu rek mooy dëgg. Te lu mu leen jaral war nañu koo jaral, ndax sëriñ Tuubaa moo woote ubbi ñëpp ñëw, beddi wuñ kenn, beddi wuñ kenn, joxuñuñ kenn, ku ñëw ñu boole la ci sunu bopp. Boo añ jotee di nga añ ba regg. Bari na fi ñoo xam ne musuñoo jënd ab añ, musuñoo jënd ab reer, musuñoo jënd ndekki ci marché bii, te bis bu ñu xëyee liggéey am fi dara, te seen mbokki taalibe bi rek leen koy jox. Musuñoo luyee ab néeg, musuñu luyee ab pantara, te wax bu waxtu bu tëdd jotee ñu tëdd foo xamante ne fi foo nooy nepp lay doon, seeni bokki taalibe rek lañ koy jox. Seetuñu ndax ñoo bokk pas-pas, seetuñu ndax ñoo bokk diine, seetuñu ñoo bokk fu nu dëkk, waaye dañoo xam ne sëñ Tuubaa moo woote yaatal ne ku ñëw na yërmande ji rogalaat ba si yow. Loolu yi nun murid yi noo ko defal suñu bokk yooyu yi. Kon nag bu nu kenn rax ba yàqal nu li nu bëgg. Ñàkk a doon ab murit wër na tax nga nekk Tuubaa gi ne man day li ma fi neex laay def. Loola boo ko jéemee ab coono képp lay indi. Waaye nag keneen ku jóge ci àll bi mal intentionné bu ñëwee bëgg a def lu wuuteeg lii nga xam ne moom la fi sëñ Tuubaa digle, nun murit nag war noo am fulla ak fayda nu nit ba li sëñ Tuubaa bëgg ñu taxaw tem ba mu am. Beddiwuñ kenn nag, tudduñu kenn, joxuñu kenn, suufeeluñ kenn. Ñun daal ñi ñu tudd joxoñ mooy ñi nga xam ne taxaw nañ li sëñ Tuubaa bëgg du am. Ñoo xam nag duñu ay murit, ñoo xam ay murit lañ, ndax murit moom ku sukk jébbalu ab murit nga, waaye murit bu jébbalu ba noppi jëfe woon ndigal nag yàkk a jébbaluwut yéene yam képp. Kon nag lii ñuy wax dañ koy wax en connaissance de cause, ndax marché bii li nu fi ump bariwut, ñu fi nekk yu bari, ndax sunu ñun ñii ñu bari si ñun ñi ngi fii si marché bi nekk feeg yéen di yaxantoog yéen di jaxasoog yéen. Kon nanu xam ne lii sëriñ bi bëgg jëfe ko mooy sunu ndam. Loolu lañ bëggoon a jàllale. Ñu bëggoon nag ñi nga xam ne ñooy njabootu Seera Faal gi, danoo bëgg nu ñëw nu dem. Ndigal lii la nu sëriñ bi joxoon, bu nu ñëwee ñu jottali ndigal li, jottali ko sunu bokki taalibe yi nga xam ne wuutale wuñ leen ak sunu bopp li wedi dee, noo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg, muy maam Cheikh Fall ak sëñ Touba. Ñëw nañ nag wax nañ li ñuy wax, li fi jàlloon tey ci suba nag ñi ngi koy jéggale ak di ko tuuble, ndax ay doomi aadama lañ yu ñu bind si ak matadi, te ku matadi faw nga def jëfi matadi. Waaye na leen leer ni bis bu yàlla sàkk nag njabootu Seera Faal gi dinañ fi ñëw si, dinañ fi xëy si. Bis bu yàlla sàkk ndigal loolu la ñu am, mooy bis bu set nanu fi ñëw xool rëdd wii muy mbedd mii, ndax li si sëriñ bi bëgg am na ko wala amu. Bis bu set danañ ko def. Duñu fi ñëw nu fi ngir xuloo nag, Ñëwuñu fi ngir jàppante, ñëwuñu fi ngir jàmmarloo. Waaye lii fi am tey day bu fi amaatee duñu fi dikkaate nii, ndax sëriñ bi yëg na ko, sëriñ bi nii lëg-léeloo yëg na ko. Lii nag lañu digal ñu ñëw takk ko rajo indi taxaw si digg marché bi wax ak murit yépp, wax leen ni noo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg. Nañ bàyyi tëli bi ak trottoir bi te dem si gannaaw. Ñi nekk si magasin yee nag ñu ngi sàkku si ñoom barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ñu yaatal ndaw yii doon nekk si tëli bii ba ba nuy am fu nu jëm, ndax sëñ bi fàttewu leen de, sëriñ baa ngi si yéen. Dama sëñ te wax leen nag ndax awma baatum ndigal ngir wax ko, waaye wallaahi asim barke billaahi wal kitaabi sëriñ baa ngi si yéen, billaahi wal kitaabi. Sëriñ bi jëlewu leen fii pour ngeen dem taxawaalu ji de, am na lu mu leen wutal te da ngeen si jot. Waaye nag diggante bii nañ leen yaatal fii nag Fall, ginnaaw barrière yii ku si am place bu yaatu xajalal sa mbokkum taalibe fu mu yaxantoo lu mu yóbbu këram. Loolu mooy dëgg. Yéen ñëpp ngeen àndandoo nag ñoŋalal sëriñ bi tëli bi ak trottoir bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.